Soukeyna Ndiaye, maa ngi lay nuyu. May fàttali rek ne yow yaay njiitu réseau national kuréel gi nga xam te ne moo ëmb ñi amee doomu jàngoro ji di VIH. Démb rek ñoo ngi doon màggal bés bi ñu jagleel xeex lépp luy sida. Mën nga dellu si rek ci mbébétu bés bi le?
Awa, mbébétu bis bi mi ngi bokk ci ne dañ koy màggal pour wane jëf ji nga jëf ci xam ne ak liggéey bi nga xam ne si jagleel nañ ko wàllum xeex doomu jàngu sida. Moo tax saa yu bis bi ñëwee dañuy bëgg di ko marqué. Ku ne xam na nag, wax dëgg yàlla, bisub feebar boo xam ne si mun na loree comme mun na indi leneen, kenn du ko feete, mais dañ koy commémorer, maanaam dañuy taxaw màggal ko ndax ñi nga xam ne si ñu ngi ciy sonn pour li nga xam ne si moo fiy jëlee xeex feebar doomu jàngoro sida fii ci réew mi. Mais aussi dañ koy màggal pour wan ne ñi nga xam ne si ñoom ñooy dund ak doomu jàngoro sida fii ci réew mi, ñi ngi leen di bàyyi xel, mais ñi ngi fexe ba bëgg a jëmal seen faj kanam.
Donte sensibilisation yi nag bëri na, waaye ñu gis ni doomu jàngoro jile di sida moo ngi gën a indi ay loraange, ndaxte bëri na ci ñoo xamante ne laal na leen. Pour yow, lan moo waral lu ni mel?
Li waral ni mel mooy, comme wax nga ko sànq ci sa biir wax, dafa doon loo xam ne si daf fi nekk depuis des décennies. Maanaam mun nañu koo xayma ci ne 40 ans ci atum ren ñuy xeex li nga xam ne si mooy doomu jàngu sida. Sénégal commencé di ko xeex, mi ngi ci 30 at. Kon tey suñu demee ba tey ñuy gis ne à chaque fois am na ay difficultés yoo xam ne si daf ñuy dab, mais daf ciy bokk ci benn pàcc muy bedd bi ak bodd bi. Bedd bi ak bodd bi nekk loo xam ne si wax dëgg yàlla buñ ko dee lim ci li nga xam ne si moo tee ñu jot li nga xam ne si mooy ndam li nga xam ne si mooy ndam li ñëpp di xaar. Ñaari mbir yooyu dafa bokk ci li koy gàllankoor, muy bedd bi ak bodd bi. Te boo gisee mu koy gàllankoor, daf koy gàllankoor ci pàcc bu bari. Pàcc benn bi ci njëkk mooy dafay permettre ñi nga xam ne si ñoom la ñuy xatandi ne war nañu mën a am doomu jàngoro sida, duñu mës a dem ci fi nga xam ne si mooy bérébu jëlukaay deret yi pour ñu mën a saytu seen bopp ba xam am nañ doomu jàngoro sida wala déet. Kon dafay bokk ci gab yi nga xam ne si ñi ngi koy xaar. Beneen bi mooy ñi nga xam ne si déjà ñi ngi dund ak doomu jàngoro sida, bedd bi ak bodd bi dafay gàllankoor seen faj. Maanaam bu fekkee ne tey dañ ne liñ ne bu sëgg bu for jafee, bu for yombee sëgg dafay jafe. Maanaam for bu yomb bi mooy garab yi nga xam ne si dañuy faj ñiy dund ak doomu jàngoro sida. Ku ne xam na ne fii si Sénégal kenn du ko jaay. Nguur gi boo lëkkaloo ak Fonds mondial ñuy jënd suñu garab di ko teg. Kon suñ ko jëndee teg ko, ki nga xam ne si daf ko war a dem jëli, soo amee difficulté pour jëli ko rek dafay jouer ci li nga xam ne si mooy fajam. Ñi nga xam ne si ñoom ñooy wann lor, muy jigéen ñi, suñu demee ba suñu wannee lor ñu war leen a dem di saytu ji pour ñu war a dem jëli seen garab pour bañ a wàll seen doom. Suñu amee difficulté parfois di ko jëli rek day indi gàllankoor ci li nga xam ne si mooy tëralin bi ñu def ak saytu jumtukaay yi ñu def pour ki nga xam ne si dafa ëmb bu te day dund ak doomu jàngoro sida mu mun a bañ a wàllu doomam. Kon lim bi bëri na, facteurs yi bëri na, maanaam facteur mooy gàllankoor yi bëri na, mais xamal ne loolu di bedd bi ak bodd bi bokk na ci li gën a tardel li nga xam ne si moom mooy mébét bi nga xam ne si moom lañ am fii ak fanweeri, xaw ma nuñ ko waxee ci 2030, xaw ma nuñ ko mën a waxee. 2030 bokk na ci li nga xam ne si moo ñu na la gàllankoor.
Fii ak atum 2030.
Waaw, atum 2030. Nar naa bokk ci li nga xam ne si moo ñu nar a gàllankoor ba li ñuy mébét duñ ko mu xaw a desandi.
Alors, doomu jàngoro ji di VIH sida, ana ñan lay gën a laal?
Ñi muy gën a laal mooy ñi nga xam ne si dañoo awlo. Maanaam boo gisee, maanaam réew moo gis, askan boo gis, ak ndaw yoo gis, wala mag ñi, wala yenn xamu nuñ koy waxeeti daal, cible xamu nuñ ko mën a waxee, dafay am ci réew. Cible bi ni muy amee ci réew mooy ñoo xam ne dafa am nu ñu leen catégoriser. Maanaam bu ñu jëlee ndaw ñi, ñi nga xam ne si dañoo am 14 at jàpp 25 at, ñooñu nekk nañ cible boo xam ne si ñoom la li nga xam ne si mooy di doomu jàngoro sida bi di gën a laal. Fa lañ gis ne ñooñu la gën a, ñooñu ñooy nekk di gën a feeñ ci ñi am doomu jàngoro sida. Loolu ñu mën a xam ne ñu war a mën a xam ne jàngat bu ñu war a teg loxo la. Beneen bi mooy jigéen ñi nga xam ne si ñi ngi sëy, ñi ngi jaay seen bopp. Beneen bi mooy góor ñi nga xam ne si ñi ngi sëy ak seen moromu góor.
Ñooñu aussi nekk ay cible yoo xam ne si il faut que tamit buñ leen bàyyi ginnaaw, parce que nekk na ci cible yoo xam ne si jàngat biñ jot a def, gis nañ ne dañuy continuer di wéyal li nga xam ne si mooy infection à VIH, mooy di dund ak doomu jàngoro sida, muy ñi génn ak ñi génnul. Kon nekk na loo xam ne si aussi foofu lañ gën a xaarande ñi nga xam ne si ñoom lañ nar a xaar pour ñi nga xam ne si ñoo war a mën a dund ak doomu jàngoro sida. Parce que estimation, maanaam natt bi nga xam ne si, jàngat bi nga xam ne si way gëstukat yi defoon nañ ko ci atum 2022, gis nañ ne 41 560 000 personnes, 41 560 personnes war na am nañ doomu jàngoro sida. Kon loolu xam nga ne jàngat la. Te ci biir loolu ñu ngi ci génne woon 22 380 jigéen ñoo xam ne si ci 41 560 yi, 22 380 nattoon nañ leen ci femmes yoo xam ne si jigéen ñoo xam ne si ñu ngi dund ak doomu jàngoro sida. Léegi ci biir loolu amoon nañ ci 3605 yoo xam ne si ay ndaw lañ, ay xale lañ. Kon loolu rek jàngat la boo xam ne si, te loolu 2022 la woon. Kon suñu demee ba tey, soit mën nañ am li nga xam ne si moom lañ doon xaarandi, soit mën na koo sax dépassé. Ndax bu ñu demee ci wàllu ndaw ñi tey, gis nañ ne 43%, 43 si téeméer boo jël, gis nañ ne ay ndaw yuy continuer di infecté wu ci doomu jàngoro sida lañ. Te loolu tamit dafay nekk loo xam ne si war nañ ko jàngataat.
Alors pour yow, lan mooy indi vraiment li nga xamante ne mooy doomu jàngoro ji di VIH sida?
Doomu jàngoro sida li koy indi ay pàcc la, mais dinañ jiital ci pàcc bi mooy ñi nga xam ne si dañuy sëy te duñ aar seen sëy. Parce que doomu jàngoro sida suñ ko nattoo, bu dee 100 la, 85 yëpp mi ngi wàllante ci wàllu sëy. Ndax yeneen yi nga xam ne si mooy wàllante bi dafa doon natt boo xam ne si suñu sañoon, suñu ñeme woon ñun ñi nga xam ne dañ koy dund ak ñi nga xam ne si dañuy saytu ak ñi nga xam ne si dañuy dem di gëstu, suñu ñeme woon sax dinañ ci génne yeneen ñaari mode de transmission, maanaam ñeneen ñaari jum kii yi nga xam ne si da koy wàlle. Tey bu ñu ko dee natt ba natt ko, ci wàllum sëy lañ ko gën a séentoo. Mais nag bu wàllum sëy nag buñ ci boolee yaay ak doom ja, day dugg tamit ci wàllu sëy. Parce que jigéen bi nga xam ne si dafa wanu lor tey dund ak doomu jàngu sida, mën na wàllu doomam su fekkee fajuñu ko.
Ana lan mooy
nga xam ne si dafa am jumtukaay boo xam ne si daf ko laal mu dagg ko, fekk jumtukaay boobu daggoon ki nga xam ne si dafa am doomu jàngo sida, su ko daggee te am moom tamit fenn foo xam ne si buntu boo xam ne si dina fa mën a jaar, mën na ko wàll. Wax naa la yaay ak doom ji, mais nañ jàpp ne bi ci gën a am solo ak bi gën a ëpp dayo ci li ñuy xaar ci wàllante doomu jàngo sida, wàllu sëy la. Sëy bu ñu aarul, sëy mooy ñaari góor yuy sëy aaruñu ko, sëy mooy jigéen biy jaay boppam sëy te aarul sëyam. Loolu daal fi lañ ko gën a xaarandi su ma ko mënee natt ci foofu.
Alors ana lan la ci kuréel gile, réseau national bi nga xam te ne nag moo ëmb doomu jàmm wala sax nit ñi nga xam te ne ñoo amee doomu jàngoro ji, lan lañ ci jot a def?
Liñ ci jot a def bëri na, mais su ma ko nattee ci wàllu xeex, ànd ak ñi nga xam ne si ñooy way fajkat yi, way gëstukat yi, ñiy dugal seen koom, ñiy dugal seen xam-xam ak sax nguuru Sénégal, li ci réseau national jot a def mooy fexe ba ñi nga xam ne si dañ leen war a faj, ñu dimbale leen bañ am accès ci fi nga xam ne si mooy bërëbu fajukaay. Beneen bi mooy dimbale ci ñi nga xam ne si nañuy faj bañ am xel mu dal, dimbale leen ba nga xam ne si dinañ mën a am stabilité, maanaam mën a am sañ-sañ ak njaxlafu dem jëli seen garab, mais mën leen a jàppale ba ñu am nu mu tëti sax bien-être, maanaam jàmm ci seen biir kër yi. Dem nañ ba nga xam ne si réseau bi li muy jàppalee ñi nga xam ne si mooy wàllu xeex bi mooy dinañ leen renforcer, dinañ leen jàppale ci renforcement de capacité, maanaam jàngal leen nan la ñuy fajoo, jàngal leen nan la ñuy jëlee seen garab, jàngal leen nan la ñuy comporté woo ci biir société bi, jàngal leen nan la ñuy toogee seen biir famille, jàngal leen li ñuy toppatoo seen bopp ba li nga xam ne si mooy sida du leen dal. Ndax kat il faut que tamit ñuy wax askan fi ne dund ak doomu jàngu sida ak dund ak sida ñaari mbir la loo xam ne si so wuute nañ lool te sore. Kon réseau bi mooy rôle mooy fexe ba nit ñi nga xam ne si ñi ngi dund ak doomu jàngoro sida war a mën a bañ a am sida ba ñuy génn àdduna. Mën na nekk parce que nit ki booy dund ak doomu jàngoro sida, Bakkan moom Yàlla moo ko moom, mais bu fekkee ne Yàlla namm na ne yow da nga génn àdduna ci leneen, loolu ki nga xam ne si moo ciy xeex munu ci dara. Mais ñun mën nañ def ba nga xam ne si ki nga xam ne si dafay dund ak doomu jàngoro sida, doomu jàngoro boobu war ko mun a bañ a rey ci giiru dundam.
Soukeyna Ndiaye, jërëjëf. May fàttali rek ne yow yaay njiitu réseau national kuréel gi ëmb ñi nga xam te ne ñoo amee doomu jàngoro ji lee di VIH. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Merci beaucoup, maa ngi leen di jaajëfal.